Bu baax a baax, am mbégte ànd ak yéen ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi bokk na ci ponk yi gën a fës. Liggéeykatu kër docteur takku ba dëgër fas yéene xeex. Tey jëlee ji ñaareelu bésub grève Fédération des syndicats de la santé, ñu amal ab assemblée générale ca hôpital principal. Ca jamono jooju, Alliance And Gësëm ak liggéeykatu collectivité territoriale yi door ab grève wu 2 fan. Ca Jandeer nekk ca Thiès, njàng mi dooragul ci ay école élémentaire yu bëri. Li ko waral mooy ñenn ca ñoom amuñu sax ay table banc, ya ca des kenn mënu faa jàng ndax anam ga mu mel. Beneen jafe-jafe itam bu ñuy jànkuwanteel muy limu ndongo yi takku loolu, jàpp sax ba yenn saa yi juróomi ndongo ñoom ñooy toog ci benn table banc wala lu ko xaw a néew as tuut. Daaru Raxmaan ca diwaanu Fatick la nekk. Foofu askan wi sonn nañu, tàyyi nañu ci ndoxu taw mi fa nekk ba léegi mënuñoo fexe ba jëlee ko. Ndox mi dem na ba xasaw xunnu, teg ci dañuy dëkk ak ay jaan ak wallax jaan ak lu ni mel. Ñoom seenub yëngu-yëngu mu am ay gàllankoor xale yi ngir ñu dem école itam nekk na lu jafe-jafe. Dem beek dikk bi ci wàllum autorail si dina dooraat ci Sénégal ci nu mu gën a gaawee, ci ni mu gën a yaatoo itam. Ministère bi ñu dénk wàllum dem beek dikk bi ci suuf si moom moo ko wax. Mu ne am na ay gaar yu bari fii ci réew bu Sénégal ñu fas yéene defaraat. Ab ndaje amal nañ ko ngir fexe ba lijjanti loolee lépp laata ñu cay egg. Loolee lépp tënk la nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaare ba noppi, Ànd Gësëm di ab mbootaay bu ëmb ay syndicat yu yëngatu ci wàllum paj mi ak intersyndical bi lëmb ëmb liggéeykat collectivité territoriales yi, door nañu ab grève wu 2 fan tey jile ci wàllum say payoor muy yokkute gi ñu bëgg ñu def ko, waaye tamit anam yu ñuy liggéeyee. Mu yemook ñaareelu bésub grève Fédération syndicat de la santé. Tey jile am na assemblée générale bu ñuy amal ci hôpital principal ci jamono jile. Fële ca Tambacounda moom, section ba fa nekk moom li muy naqarlu mooy médecin spécialiste yi dañoo manqué foofu bu baax a baax, muy cardiologue yi ñuy toppatoo wàllum gët, waaye tamit urgentiste yi ci hôpital régional ba. Moussa Oumar Gueye ak Amadou Diédhiou la ñuy fekk foofu ca Tambacounda.
Kuréelu liggéeyukat yi naan F2S aju ci wàllu wér-gu-yaram daal di nag xaatu 3 fan yoo xam ne dañuy amal gàntal. Gàntal boobu nag ngir li nga xam ne waxoon woon nañ ko nguur gi, loolu nag ñu daal di koy siife matale ko. Waaye nag ci wet gi, ki nga xam ni moom mooy Mame Malick Diaw, nekk secrétaire administratif du Syndicat démocratique travailleur de la santé bu Cheikh Seck, ñoom it ñu fare ci intersyndical F2S, ñu ngi ñaawlu bu baax a baax hôpital régional Tambacounda ni mu ñàkkee ay médecins spécialistes.
Suñu médecin ORL tey ku fi noppam di métti wala moom ay sinusite, day obligé dem ba Kaolack wala mu dem ba Kolda. Xaw ma amuñu cardiologue. Bés bu ne suñu waaw population ñu la an seen cardiologue, an seen cardiologue. Benn lañ fi amoon, affecté nañ ko Fatick. Technicien supérieur dañoo manqué, bañ ne ko ba suñu papa technicien supérieur yu retraité di ndeysaan, suñu directrice bu nekk fii nga xam ne vraiment mu ngi góorgóorlu, moom mooy obligé di maintenir retraité yooyu parce que amuñu technicien supérieur, dootoo leen gis de santé yi. Day indi frustration si biir hôpital bi. Nga nekk infirmier d'état, nekk fonctionnaire, sa morom infirmier d'état nekk si biir hôpital bi, yow ngeen di liggéey bem liggéey di gàddandoo di defandoo lépp, kooku am indemnité 24 heures sur 24, kooku am indemnité de logement, yow sa morom infirmier amul indemnité de logement, day indi frustration si biir hôpital bi. Moo tax ñu ngi ñaan nguur gi ñu dimbale ñu accordé ñooñu indemnité de logement. Travailleurs yi respecté nañ mot d'ordre de grève bi. Gis nañ ni tey vraiment ñoom ñëpp toog nañ jàpp seen njàmbur bañ a liggéey.
Ci jamono ji nag, bu ñu nemmeekoo lu jëm ci wàllu situation bi, gis nañ ni nag seen gàntal bi tax na bare na ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram, daanaka dañu banq seen loxo. Xanaa kay li fare ci urgence, loolu dong la ñuy toppatoo ci diir.
École ba mu ubbee def na 3 semaine daanaka, waaye bëri na ay école yu tàmbaleegul fële ca Jandeer nekk ca département bu Thiès. Yenn ci école yi ba léegi noppeeguñu ndax anam ya mu mel moom moo jaaduwul, ba tax na ay directeur d'école dañuy wax kilifa yi ñu def seen kéem kàttan ngir dina ñax ma, waaye itam pompe ko ngir xale yi mën a ñëw. Am na yeneen école table banc sax amuñu ko, wala bu amee xale yi dañuy dem ba ñett wala juróom di tàncaloo ci table banc yooyu. Reportage Cheikh Anta Diop Seylatia.
École yu amul ay table banc, miir yi daanu, école yu màgget moom la ñu nemmeeku ci Jandeer.
Mais bu fekkente ne bérébu jàngukaay bi amul mur de clôture, nit ñi dañuy xëy romb di dem.
Bëy yaa ngi fa di romb, xale yi def ko terrain de football.
Directeur d'école yu bëri de nee nañ noppeeguñu ngir dalal tout tànk yi ci l'école yi.
3 weer maanaam ñu ngi tëju, donc c'est normal que balaa ñu faa dugalaat xale yi mu set mën a accueillir, parce que école nit dafa war a ñëw jëlee fa xam-xam, mais pas jëlee fa leneen lu dul xam-xam. Bugguñu xale yi feebar, bugguñu moustique yaa ngi fii et tout ça, war nañ ko waajal daal.
Ñu dem ci école élémentaire bu Jandeer, gis nañu ne ndongo yi dañoo fees dell ci classe yi, ñu ci bëri amuñu sax fu ñu toog. Classe yu bëri de juróomi ndongo daañu toog ci benn table banc. Di njàqare gu rëy ci kii di directeur école élémentaire bu Jandeer.
École bi mooy école Jandeer, école élémentaire Jandeer. Créé nañ ko en 1969. Fii laa defee sama CI. Ba tey bi ma ñëwaatee ci école bi réeruma. Effectif bi 600 élèves da koy nekk ak 15 enseignants. Salles yi dañoo màgget trop. Bi ñu def essai départemental, école yëpp ñëw fi daje fi. Ñu dem ba ci dernier jour bi, classe bi dafa daanu ci kaw. Yàlla moo def lu baax sax. Mais kon tey jii man maa ngi ci kaso bi.
Premier adjoint au maire bu Jandeer gis na ne goxam bii de am nañu ay jafe-jafe yu tar, waaye maire bi mi ngi ci def kéemtalaay kàttanam ngir jàppale l'école yi.
Maire bi pare na pour école yi nga xamante ne si dafa am ay problème clôture defar ko, yi am problème table banc aussi dinañ ko renforcer. Bépp foo xamante ne si salle war nañ ko fa yokk rek, incha Allah pare nañ pour def ko.
Ki jiite bopp moomeel bi nekk fii ci Jandeer di maire bi génn na lu toll ci 10 million jënd ko ay fourniture, séddale ko école yu suufe yi nekk ci biir Jandeer.
Ba ñu demee ba Fatick, foofule am na benn quartier bu ñu naan Daaru Rahman. Ñoom askan ba fay yeewoo nag, ndoxu taw bi fa nekk boobu ba léegi te jëlewuñ ko fa, moom moo leen la jël huit, muy xet bu bon wala yenn saay ay walax jaan wala jaan ci boppam di nekk ci ndox yooyu le. Rax ci dolli seeni yëngu-yëngu am ay jafe-jafe. Xale yi ñaare bu ñu waree jàngi école dañuy wiiri wala di xuus ci ndox mi, te loolu mën na leen a jural ay jafe-jafe ci seen wér-gi-yaram ak leneen ak leneen. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey ca diwaanu Fatick.
Ay taataa ndox yu verte di gilli itam xet gu bon, ñoom la ñuy gis daanaka ci mbedd yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci quartier Daaru Rahman. Daaru Rahman nag dafa bokk ci quartier yi nga xam ne inondation yi daf leen a sonal loolu ren ji. Ña fa dëkk nag fi mu ne ngir ñu dox seeni soxla ni mu waree daanaka jafe-jafe yu mag la.
Ndox mi am nañ ci jafe-jafe yu métti parce que suñu doom yi mënuñ sax dem école. Dañuy def ay détour te du tee dañuy xuus ci biir ndox yi ak suñu doom yi dem ba école, ndax ndox mi léegi dafa infecté, fay xesew. Dañuy ragal sax ne ñun dinañ am problème de santé parce que lii ndox mi daf fee bëgg a yàgg trop. Mais Daaru Rahman problème bi dafay persister di persister di persister te ñun mujj nañoo sonn.
Situation bi nag fi mu ne ñoom daf leen ëpp loxo, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci quartier bi. Ñoom nag li leen métti def nañ ko ci toogaanu ñaxtu bu ñu amal ci seen quartier boobu ci naaj bu tàng sax.
Waa ndox mi moom taxaw fi rek doy na xam liñ fi dund, ndax nit ki tabax sa kër ci ay millions nekkoon ci jàmm, boo demee ba boo xëyee mënuloo jàpp dugg ci ndox mi dem julli ji. Naqar wii ñu am muy dëkk ak ndox mi lu tolloog 2 weer, ndox mi dem ba salte, ay jaan nekk ci biir.
Ci yeneen quartier yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci commune bi te inondation yi amoon fa, gis nañ ne ndox mi jóge na fa buñ sukkandikoo ci ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkkee ci Daaru Rahman. Ñoom ñu jàpp ne nag lii injustice la, moo tax ñuy woo autorité yi.
Donc kilifa yi ñu waroon a gis yëpp gis nañ 2 mois ndox maa ngi fi. Lu ñuy ñaan mooy ndox mi ñu dindil ñu ko ci jàmm ak ndox mi Daaru Rahman ñi ci génn nañ seen kër, xale yi mënuñoo jàngi, ndox mi xet bi dafa bon, façon feebar bu nekk mu ngi fi.
Daaru Rahman nag bokk na ci quartier yi nga xam ne biñ leen taxawalee yàggul ci commune bu Fatick. Nee ñu ñàkk assainissement moom moo waral jafe-jafe inondation yi nga xam ne moom lañ fa nemmeeku. Ña fa dëkk di wax ni itam ndox ay jafe-jafe la fa, rawatina courant.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Ba tey ci jafe-jafe askan wi wu ñaa ki nekk fële ca Kolda, ñoom nag ruqe bi diwaan bi ruqe moom moo leen sonal. Lu toll ci 10,000 ci ay doomi aadama ñoom ñoo fay yeewoo daanaka, te ay yoon ngir dem fa itam nekk na lu jafe-jafe. Ndox bu baax mënuñu koo am ak yeneen jumtukaay yu askan bi di faral di soxla foofule. Ñoom ña fa dëkk sax dañoo jàpp ni yëf yi xeetu boddi konte lay ndurool. Abdoulaye Diallo ci ab reportage.
Féete ci diggu àll bi biir département bu Médina Yoro Foulah, askan Wuñanki ak li ko wër ñooy naqar lu dund gi ñuy dund ngir jafe-jafe yiñ fay jànkonteel te ñu aajowoo wàllu ñàkkum ndox mu sell.
Affaire ndox mi nag moo ñu gën a sonal ñun fii nii tey commune Kéréwan. Boo xoolee tey benn forage dong mooy am ndox, 106 dëkk, benn forage rek mooy dox. Dañu sonn torop, surtout fu mel ni tey Wañanki gii nga xam ne ñu ngi gàmmu, askan bu bëri ñu ngi fi daje. Tey jii jigéen ñi taluñu dara lu dul root root rek.
Dem ak dikk bi ca Wuñanki ak li ko wër, rawatina ci jamonoy nawet, jafe-jafe yiñ fay jànkonteel kenn mënu leen a nettali.
Bi may ñëw ñemewu ma jël moto sax, ma jël saret ndax yoon bi baaxul te bu tawee day fees dellu ndox.
Bu guddee ay lampe solaire yu bare wut ak courant la ñuy niitee seeni dëkkuwaay yi, mu tax wàllu courant Senelec askan wa soxla ko fa lool.
Dëkk bu sonn la te yàgg. Ñi nga lamp yi fi gis nii yëpp, ñun ñoo ko traay rek andi sëñ bi.
Jafe-jafe yi yépp jébbal nañu leen ki fa toogal nguur bi mu ñëwee teewe seeni ziyaara annuel la.
Appelé nañu aussi pour ñu gën a am patience ci infrastructure yi, parce que niñ ko xoolee, toog nañ lu yàgg fii nii, yoon yi metti woon na trop, mais actuellement am na amélioration te gis nañu ak réalisation boucle du Fouladou bi nga xam ni c'est en cours, lu bëre dinañ ko mën a régler. Boobu yaakaar naa ni taw bee taxoon mu arrêté, mais bu ñu reprendre travaux yi rek dinañ commencer lal goudron bi. Bu ngeen fàttalikoo aussi, ministre des infrastructures yàggul dara bi mu ñëwee lancé yoon bi diggante Pata ak Kolda. Donc am nañu yaakaar ni ci temps yu ndaw rek lépp dina yemb, incha Allah.
Askan Wuñanki ak li ko wër dañoo bokk ci ñi fi gën a njàmbarte ci wàllu mbéy, moo tax ni leen nguur gi sàggane métti leen lool ci seeni kàddu.
Ci bët saalumu réew mi la ñuy des ba tey. Ci atum 2015 ba ñuy amal ab conseil des ministres décentralisé ca Sédhiou, njiitu réew mi Macky Sall dafa ne woon bërëb boobule daanaka aquaculture fa la gën a amee doole ci réew bu Sénégal, muy lépp lu aju ci yar ay jën wala di def ay mbay ci ab ndox. Waaye boobu ba léegi dañoo gis ni secteur bi dafa am ay jafe-jafe. Am na édition bu njëkk bu ñu jagleel wàllum aquaculture ci Sénégal gi yëpp, ñu ngi ko doon amal foofule ca Pakaaw ngir fexe ba ut ay saafara secteur bi liñ ciy xaar yëpp ñu mën koo am. Bakary Konté ak Khali Diamé.
Sédhiou moom nag moo nekk pôle aquacole bu Sénégal, wante nag mu ngi am ay jafe-jafe yi tar loolu nag pour développer secteur bi. Jigéen yi fi nekk nag di yëngatu ci yarum jën, ñoom nag ñi ne dañu am ay jafe-jafe ndax aliment bi nu muy manqué bëri na loolu. Madame Diallo Mounas Diatta, présidente GIE.
Dañu luyee Jakarta bi nga xamante ne chaque jour dañ koy fay di dem jox yi ñu jën yi ñu lekk, mais alimenté nañ jën yi lu toll ci 6 mois, mais après ñu am problème aliment. Finalement récolté wuñu ba léegi, récolté wuñu.
Pour nag daal di saafaral jafe-jafe yooyu, loolu moo waral première édition forum national aquaculture fii ci diwaanu Pakao. Pape Amadou Mbodj moom nag promoteur la.
Forum bi dañoo ko defoon pour mën a waxtaan ak ndaw ñi, waxtaan ak ñoom ci lu jëm ci wàllum aquaculture nga xamante ne day créer li nga xamante ne mooy emploi ak yenn mbir yi. Moom moo tax ñu mën a te depuis 2015 Macky Sall dafa initié woon site aquacole fii 2015, moo tax ñu bëgg a taxaw pour organiser loolu fii. Pour inviter jeunesse bi ci emploi, wax leen ne carrément solution mën na am, toog leen Sénégal, toog leen ngeen liggéey. Ñu woo femmes yi, woo les femmes transformatrices, woo tous les partenaires, muy ONFP, muy la direction de l'emploi, ñëpp ñëw ñu mën a toog waxtaan ci lii.
Docteur Tane Sène, directrice bu ANA, di ne dina gunge ndaw yi ak jigéen yi.
Waaye li gën a am solo, tool bu gën a mag bu ANA defaragum muy 10 hectare, ñu ngi ko def fii ci Jënde pour population Sédhiou, pour ñu gën a mën a exploiter, gën a mën jëfandikoo yarum jën. Donc bu weesoo loolu également, nee nañu tey forum bi, xale yi ak fa jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ def projet aquaculture mën nañu déglu, ñëw ANA ñu jàppale leen pour ñu am seen projet, ñu dem DER ñu financé leen, ñu dem FONGIP wala ñu dem yeneen structure yoo xam ne ONFP ak yooyu pour ay formation. Mën nañu sax 3FPT financé leen ñu jàngi yarum jën. Yooyu yëpp mu ngi fi.
Après nag forum bi, yaakaar judd na, acteurs yi di xaar tem ñi daal di jëfee recommandation yi, loolu nag pour ñu mën a relancer waat secteur aquaculture.
Saxaar si ñu naan dañ koy doole laat ci Sénégal, yàgg nañ koo wax, waaye bu ñu sukkandikoo ci ministère bi ñu dénk dem beeg dikk bi ci suuf si, nee na du yàggaat dara ñu suqaliwaat secteur boobule bu baax a baax. Amal nañu benn ndaje ngir fexe ba lijjanti lépp li ci war ci loolu. Mbirum gaar yi, lu ci mel ni gaar bu Thiès itam dinañ ko defaraat, lépp rek ngir fexe ba nit ñi bu ñu demee ba defaraat ko ñu mën a dem ak dikk ci wàllum saxaar bi ci anam ni mu gën a baaxee, moytu yi tamit accident yi am ci tali yi. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye ca ndaje ma ca Mbuur.
Lépp yemb na ngir autorail yi tàmbaliwaat daw dëkk ak dëkk ci biir Sénégal. Ki ñu dénk autorail yi ci réew mi moom moo ko xamle.
Yàlla def nañu am ay autorail yu baax, ndax autorail yi ñu fi am ñu ngi ko jënd 2012, mu daw ba 2019, maanaam kon 7 at rek la am. Kon autorail yu am 7 at te seen durée d'amortissement war a nekk 25 at, mooy ñooñu moom mën nañ ne yu bees lañ. Ñi leen war a toppatoo, muy ñiy jaay billet, ñi leen di réparer, ñi nga xam ne ñooy toppatoo client yi, ñoo ñëpp formé nañ leen. Yaakaar nañ ne mënatuñoo joxe date nag, waaye yaakaar nañ ne fii ba lu dul yàgg autorail yi dinañu war a mën a daw.
Autorail yooyu dinañu yóbbu nit ñi waaye itam seeni marchandise. Liñ ci jublu nag moo di daal di féexal port bu Ndakaaru.
Mbàkke am nañ fa benn place boo xam ne dañ fay def ay bagages pour commerçant yu mag yi nekk Touba. Yooyu yëpp ñun ñu ngi koy waajal Donc yaakaar nañ ne autorail moom bu dawee lu am solo la sax ci wàllu liggéey.
Directeur général ba ñu dénk wotoraay yi ci Sénégal di xamle waale ni gaar yi ci Sénégal dinañ ko daal di beesalaat.
Gaar yeeg yooni saxaar beeg lépp li nga xam ne dafa war a tax ba autorail bi daw ci jàmm, loolu la ministre Mansour Faye santaane ne nañ ko càmbaral, wax ko lu ci war, luñ ci war a def ak lépp loo xam ne yoon la ci.
Delloo si googu ñuy delloo si tukki ak wotoraay fii ci biir Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu dem bi ak dikk bi, benn la ci mbir yi nga xamante ne tëral na ko ngir daal di wàññi accident yi ci kaw tali bi.
Ñu waxaat ci wàllum wér-gi-yaram ak ñiy dund ak laago. Section SUTSAS ba nekk ca centre Talibou Dabo, ñoom ñu ne nag am na lu métti métti lu ñuy dund ndax yorin wu bon bu kër googule, te tuumaluñ ci kenn ku dul direction générale ba. Ba tax na dañoo takk ay morceau yu xonk tey jile ci suba ngir yi tamit wane seenub mer ci ñàkk a weg bi ñu ñàkk a weg centre ba. Ñoom dañoo bëgg ñu topp leen bu baax a baax, jàppale leen ba xale yi amee laago nekk foofu ca centre ba ñu mën a wëyal seen i yëngu, seen i activité te du am gàllankoor. Dañ ciy déglu madame Mbaye, moom mooy chargé projet pédagogique yi ci micro Habib Faye ak Diafara Ba.
Talibou Dabo, ça fait pratiquement 4 mois, ça fait pratiquement 4 mois que ñu bank suñuy loxo, heure bu ñu xëyee takk suñuy brassard rouge. Lan moo ko indi? C'est la mauvaise gestion, mooy yorin bu nga xam ne yorin bu ñaaw la ci bu ko xam ne moom la directeur bi yor. Te centre Talibou Dabo dafa doon centre bu nga xam ne dafay occupé wu ci xale yi sur le plan médical et sur le plan scolaire, parce que xale yi li seen moroom yi mën a def jàng naturellement, ñoom défi la pour ñoom. Donc dañoo laaj accompagnement boo xam ne tey jii buñ leen ko defee, ñoom au moins dinañu mën a jàng la ñu mën a jàng, dinañ leen mën a accompagner ba ñu atteindre toute leur potentialité. Sooxe na parce que tey jii 4 weer a ngi nii xale jàngu fi, ay simulation rek la ñuy def. Ñi nga xam ne ñoo waroon a nekk ci xale yi di leen jàngal, ñoom seen contrat 4 weer a ngi nii seen directeur bi fayu leen. Dafa def contrat yoo xam ne il n'avait même pas, du moom moo am habilité def contrat yi. Dafa defoon ay contrat yi nga xam ne su école tëjee dafay arrêté contrat yooyu. Te ñooñu nga xam ne arrêté nañ seen contrat, c'est des gens yi nga xam ne liggéey nañ fi ay ñu fi gën a tuuti la, ñii def nañu 5 at, ñii def nañu 10 at di ko di liggéey fii Talibou Dabo. Donc ñooñu ba ñu arrêté seen contrat, ñoom xale yi amuñu ñu leen di jël, parce que xale yi dañoo soxla ñoo xam ne dañuy nekk seen wet 24 heures, enfin pendant toute la durée de la classe dañuy nekk seen wet, ñooy yëkkati, ñooy couche, ñooy jox ñu lekk, ñooy jàpp bu fe, ñooy teg seen wet, parce que benn xale mënu cee toog, ñooy teg seen wet pour xale bi bañ a daanu bu xale bi waree jàng.
Nag bu juddoo faaw mu am kayitu juddu, maanaam ñu déclaré ko. Lan moo tax yenn ci waajur yi duñ ko def ak it yenn saafara lañ ci war a indi? Loolu moom mooy thème benn waxtaan bu yaa buñ doon amal fële ca commune bu Ndiébel, ànd ceeg Amnesty International, mu dajale askan yi nekk foofu noonu yëpp. Ñoom ñu gis ni ñoom ñi yeewoo foofu ca Ndiébel, ngir saafara seen jafe-jafe boobu, faaw ñu am ab centre d'état civil bu tax ñuy wax. Ousmane Dem ak Fally Gueye ci reportage.
Ginnaaw ay session de formation yu bëri yiñ fa doon amel, ba léegi jafe-jafe yi di wéy di ëllëpp askan wi yeewoo fële ca duwaanu Njébel.
Bés bi nag lu ko und mooy wàllu kayit bi nga xam ne doomu aadama da koy soxla, ci moo xam dafa juddu, ci moo xam dafa war a dañ ko takk, maanaam sëy am mu war a am ay kayit, wa ilaa moo xam ne dafa faatu am kayit yoo xam ne war na ko am.
Gàllankoor yi ci wàllub askan wi bëri na lool.
Xale bu juddoo nag ba pare, li mu war a njëkk a am mooy kayit, parce que kayit boobu moom moo koy topp ba ni muy génnee, mooy nekk identifié, mooy tax ñu koy ràññee, mooy tax aussi lépp beneen kayit bu muy ut mu mun ko yombal. Bu fekkee nag loolu amu ko, dina am loo xam ne day yàqu ci moom.
Ngir fexe ba dab bànneexu askan wi yépp ci wàllub këyit, mairie bi di sàkku ngir ñi tabaxal leen yeneen jumtukaay.
Conditions yi ñu nekkee baaxul, machines yi ak logiciels yi nga xam ne soxla nañ ko amuñu ko. Donc ñu soxla benn service boo xam ne dina nekk service bu mucc ayib, service boo xam ne dina baax, état civil boo xam ne dafay nekk nañ leen formé, nga xam ne képp koo xam ne doomu askan bi nga, doomu dëkk bi nga, boo juddoo li nga soxla ci kayit ba ni ngay génnee àdduna, yàlla na yéex. Lépp loo xam ne kayit la dina nekk kayit bu baax, dina kayit nekk kayit boo xam ne ni nga ko am mu yomb te ni nga ko am ni nga ko bëggee.
Ñëwoon ngir bokk ci forum communautaire bile, Waa Amnesty International di sàqu ngir ñu gën a jàppale collectivité territoriales yi.
C'est un message d'importance aussi dans le cadre de cette décentralisation.
Li jëm ci wàllub état civil dafa laaj sensibilisation waaye ak moyens yu bëri. Kon damay ànd ak ci bëgg-bëgg maire bu Njëbel ngir ñu tabaxal leen ab centre bu mucc ayib.
La reconnaissance des droits, mais une décentralisation qui doit s'accompagner de moyens.
Fexe ba gën a baral sensibilisation ngir askan wi mën a soppi doxalin bokk na ci ay recommandation yu tukkee ci bile forum.
Moom secrétaire général bu Amnesty International wax na itam ci àq ak yelleef ak wàllum démocratie, ñu def kéem kàttan fii ci Sénégal ba bañ a wàccoo ak loolu ndax ay àqu nit ñi la. Moom Agnès Callamard la ñuy déglu ba tey itam ay kàddoom ci micro Ousmane Dem ak Fally Gueye.
Nous avons déjà rencontré des ministres dans le cadre de ma visite, le Premier ministre.
Ci lu jëm ci sama mission fii ci Sénégal, premier ministre ak ministre de l'Intérieur ak seen naataango bi ñu dénk wàllum justice dalal nañ ma. Bataaxal bu am solo laa leen yeggee ñeel doxalinu réew mi. Lii di droit, ñëpp si war a yem, moo xam sénégalais bi loxoom jot ginnaaw ak i loxoom jotul ginnaaw, moo xam nga dëkk Dakar wala fépp fu munta doon. Li ñuy xaar ci justice mooy mu tëddee njaaxaanaay. Taxaw seetlu bi moo ni Sénégal li ñuy aaye ay dox ñaxtu lu bëri la, te manifestation yi léeg-léeg dañu leen di aaye ba tax muy jur ay jafe-jafe. Wax tamit li la naqari du lu yomb ci mim réew. Dañoo war a fexe ba gën a jëmal démocratie bi fii ci dëkk bi, di bàyyi askan wi muy taxawal kuréel yu ko neex waaye muy manifester bu amee li ko naqari. Yile droit kenn waru ko salfaañe.
Où les manifestations sont réprimées et où la liberté d'association, la liberté d'expression n'est pas reconnue.
66eelu congrès Union internationale des avocats dinañ ko amal ci Diamniadio 26 jàpp 30 fan ci weeru octobre bi. Bokk na ci li ñu fas yéene waxtaanee wàllum ressources minières ak énergétique ak système judiciaire yi mu war a àndal. Lu toll ci 800 ci ay avocat bàyyeekoo ci 110 ci ay réew dinañ ñëw fii ci Ndakaaru. Am na benn ndaje bu ñu amal ngir waajal xew-xew bu mag boobule. Alxasan Ba ak Alioune Diagne ñu nga fa woon.
Mu di guléet ñuy amal ab congrès ca Afrique subsaharienne ginnaaw 94 at biñ ko taxawale ak léegi, muy association bi di Union internationale des avocats. Njiit li di xamle fii ana yan ñooy seeni mission.
Sa vocation, c'était donc à la fois de défendre.
Ci njëlbeen li taxoon ñu taxawal ko mooy défendre suñu liberté, liberté avocat yi, waaye itam seen intégration ci barreau yu fare ca étranger. Mission boobu am na solo te dafa évoluer. Benn élément bi nga xamante ni am na solo itam bi taxoon ñu taxawal ko bokk na ci li ñuy duppee défense de la défense, mooy maanaam défendre avocat yi, défendre seen àq ak seeni yelleef.
De la défense, c'est-à-dire la défense de l'avocat.
Lu toll ci 43 commission daañu teew ci congrès bi. Liggéey bi dana tënku ci ñaari thème: benn bi jëm ci ni ñu yore suñu ressources minières yi ak énergétique, beneen bi jëm ci suñu système judiciaire yi.
Lépp loo xam ne mooy koom ak alal yoo xamante ni nii ci suuf lay jógee, te loolu ñëpp xam nañ ni tey dëkk yu bari waxtaan bu actuel la fa, rawatina suñu bos, xam ngeen ko. Donc avocat yi dinañ daje waxtaan ci loo xamante ni nii njëriñu askan yëpp la war a doon, en commençant par suñu bos.
Beneen bi, dañu bëgg a discuter ci système judiciaire bi, nu justice di fonctionner ci biir pays ñi fiy ñëw ñëpp ci congrès bi. Ku nekk certainement dina mun a wax système am nan lay doxee.
Liñ ciy sàkku mooy fexe ba weccu ay xabaar. UEA ne ñoom nekkuñ fi ngir digal réew yi lan lañu war a def.
UEA loolu du objectif am. Li am solo ci li ñuy liggéey mooy ay borom xam-xam ci thème yu ñu jël ñooy toog jóge ci àdduna bi nag fu ne ñëw toog waxtaan ci. Bu ñu waxtaanee ba pare, la ñu waxtaan yépp muy loo am xam ni nag xam-xam la, ku ko soxla ku ne dinañ defar mémorandum boo xam ne boo ko bëggee consulter pour jëm kanam wala nga xam ci li ñuy wax lan la, mën nga koo consulter jëlee ci njëriñ.
Lu toll ci 800 avocat daañu teew bàyyeekoo ci 110 réew. Xew-xew wi ñu jàpp ko 26 jàpp 30 fan ci weeru octobre gi ci Centre international conférence bu Abdou Diouf. Ubbite gi, ki koy jiite muy président Macky Sall.
Jërëjëf Alhassane Ba. Ci wàllum politique, libéraux yi nekk fële ca Pikine, ñoom ba léegi di wéy di laaj ñu xoolaat procès bu Karim Wade. Ñu ne jamono ji loolu képp moo leen war a yitteel ni ab xeex. Ñu yëkkati kàddu yooyu ci assemblée générale bu ñu doon amal ca Pikine ginnaaw raay. Ñu wax itam ci njaayum carte Parti démocratique sénégalais, carte membre, ngir waajal élection présidentielle bu 2024. Ndiaga Niang lañ ciy déglu, nekk responsable libéral, nekk itam député, ci micro Abdoulaye Anne.
Nekk benn buum ànd ngir li ñu tëgmal ci wàllu élection yi nga xam ne mooy ñëw ak ci biir parti bi li ñu ci war a def, parce que ñu ngi wax ay renouvellement ak vente de carte, ñu waxtaane ko ci suñu biir ba mu rafet, ñuy soog a teg beneen jéego pour dem ci li nga xam ne moom mooy wàllu élection bi nga xam ne mooy élection 2024. Ba ñu koy xam, suñu candidat, xam nañ ne amoon na ay jafe-jafe yu nga xam ne nguuru Sénégal moo ko tuumaaloon. Bi mu ko tuumaalee, am daan yu nga xam ne daan na ko, te ni mu ko tuumaale jaarul yoon, ndax benn réew, benn état, benn organisme du tërale noonu ni muy doxale ci wàllu yoon. Moo tax ba nga xam ne tëral nañ li nga xam ne tëral nañ ko ba daan ko, moom mu xam ne loolu nekkul ci yoon, mu dem ak ñoom ci yeneen tribunaux yu nga xam ne nekkuñu Sénégal ngir xeex fa ak ñoom. Ba mu jàkkaarloo ak ñoom, mu gagné leen ci juróom-ñeenti tribunaux. Gën a rëy sax bu nga xam ne moom mooy Comité des droits de l'homme bu Nations Unies, nga xam ne mooy mbootaayu réew yi, ñoom ñëpp jox ko la nga xam ne mooy dëgg, daan Sénégal. Loolu la nga xam ne moom lañ ko wax ne ko yaa am dëgg, daan Sénégal. Loolu la bëgg ñu jëmmal ko, mooy révision procès. Te loolu mooy yoon, ci loolu war a nekk. Sénégal nag, bu fekkee ne nguuram wala président de la République ñu utaat yeneen yoon wala yeneen jiixi jaaxa yu nga xam ne moom la ñu bëgg a génne ko ci li nga xam ne noonu lañ ko tënk woon, maanaam loolu lañ ko daane woon, moom mu ne nañu ko jaarale fa nga xam ne mooy yoon.
Ci xibaaru biti réew, Rishi Sunak moom tabb nañ ko mu nekk premier ministre fële ca Royaume-Uni. Ci kanamu bureau bi di 10 Downing Street, am na discours am bu njëkk. Nee na daanaka ci wàllum stabilité économique ak kon loolu dong moom moo nar a nekk ci liggéeyu gouvernement bi. Mu cay dolli ni am na ay dogal yu am solo waaye yu métti yu ñu war a jël, ndax dafa gis ni réew mi mi ngi dund ci ay jafe-jafe ci wàllum koom ndax Covid bi, waaye tamit guerre bi Russie di amal fële ca Ukraine. Dañuy jàll ci ponk bu mujj, muy yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndeyim si yàlla Aminata Touré, ñu naan ko Meta, di ndaw si ñu faatoon te ñu fekkoon ab néewum ca boori Saara Mbaba Touré ga ca Kolda. Libération nee nañu am na suspect bu njëkk bu ñu jàppagum, ndax jàpp ne loxom génnul ci ñaawteef yi. Moom waa ji mandat dépôt nañu ko ba ma nga ca kaso ba. Ki ñu ci njëkkoon a tuumal ba tegoon ko loxo di Mohamed Moustapha Mbaye, Libération nee nañu ba ñu xóotale enquête ba ca la ñu gisee ne du ca dara, yoon setal na ko ci yëf yi. Ca la gendarme yu Kolda yi ci njàppaleeg gendarme yu section recherche yu Ndakaaru toppee tànki ngóor si doon dawal woto bi topp Aminata Touré Meta. Moom waa ji donte ma ngay weddi weddi tuuma yi ñu koy tuumal, journal bi nee nañu terewul setal ko ca du yomb, ndax enquête baa koy gën di dugal ba tax ma nga ñu tëye ndéegum ca kaso ba. Tubaab bi ne woon kaso def fa 2 at di Olivier Brice Sylvain mi ngi ci L'Observateur. Olivier Brice Sylvain, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne mooy préparateur physique bu école football bii di Dakar Sacré-Cœur bi ñu doon tuumal ne da doon saay-saaye ay xale yu góor yu doon jàng football ca Dakar Sacré-Cœur. 2 ati kaso la ko yoon daanoon. Bi mu ko tëddee ba génn, ci la dem seeti waa L'Observateur démb ci tisbaar ji ngir def ak ñoom waxtaan wu ñu doon sàkku ci moom. Moom Olivier Brice Sylvain, li mu njëkk a leeral ci waxtaan wi moo di coowal pédophile li ko dugal ci kaso bi dara ci amul, dañu ko ko sosal. Mu di nag lu ko mitti lool, rawatina ni ci derob Dakar Sacré-Cœur bi yàqoo. Olivier Sylvain dolli ci wàllu Observateur ne moom ku koy jiiñ ak ngóor jigéen xamoo ko, ne góor dëgg la, dub góor jigéen. 2 at yi mu def ci kaso bi, mi ngi nittali ci L'Observateur ni mu ko dundee. Xew-xew bi ñu dund démb ca Diamniadio di Forum international paix et sécurité en Afrique, nañu ko dundee. Journal yu bari ñu xëyandool xëy nañu ko dundaat ak ñun. Journal Life di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall wane na ca ndajama yoon wi ñu war a jaar ngir jàmm ak kaaraange sax ci Afrique. Vox Populi ne ko moom président Macky Sall, ba mu jëlee kàddu ko di wax démb ca ndajama, dalaat na bu baax a baax ci kaw réseaux sociaux yi. Dem na bay xamle ne jot na sëkk ñu réglementé réseaux sociaux yi, teg leen ci yoon ngir dakkal jëfi yuqu njuur yi ñuy jur. Le Vrai Journal nañu lu tax ba Afrique mel ni fu ñu suy poobar ak dal jafe ko, loolee la ñu doon càmbar ci ndaje mi ñu ubbi démb ca Ndakaaru te war koo jeexal tey ji. Yéenekaay bi boole ko kit kàddu yu mu nangoo ci président bu réewum Cap-Vert ak i kàddu yu mu nangoo ci njiit réewum Sénégal de Macky Sall, muy wax ne yi am ci réseaux sociaux yi te du yoon, li fekk dakkul, jàmm ko kaaraange du yomb ci Afrique. Anki dina kay nañu waa ONU di Organisation des Nations Unies, ñoom it jot nañu seen wàll bu baax a baax ci waxi Macky Sall yi woon démb. Nee na waa Organisation des Nations Unies ak ni ñuy doxalee ci itum jàmm, mu di seen opération classique de paix, gis nañu ne seen doxalin woowee mënatut a sori. Soleil national nañu moom président national di Macky Sall, li mu sàkku ci waa Organisation des Nations Unies moo di ñu soppi doxin, ndax at mu nekk daanaka danañu dugal lu mat 7 milliards dollars ci wutum jàmm te taxul li ñu ci bëgg ñu amee ko noone. Firnde li mu ne mooy ñoo ngi.
Ngi wax 30 millions yi daw làqu ci déndub Afrique bi di ay réfugiés yoo xam ne ñoom ñëpp mbirum terrorisme moo leen tax a daw làqu ji. Ci xët mu njëkk journal L'As ba tey, moo Macky Sall ma nga fay wax ne mënee suta wekku ci financement buy jóge bitim réew ngir bëgg a aar sa bopp. Source a gis ne président Macky Sall li mu am ne njàqare ci jàmm kaaraange gi ñu bëggal continent bu Afrique, loolee la doon leeral démb ci ndajem démb bi, ndax nee na bu ñu demee bay def ko ti ñaawteef, ay samba boy di song ay casque bleu ci seen biir base te duñu mën a am ay jumtuwaay yuy mën a tax ñu riposte defante kook samba boy yooyee, ñoo ñeeku leen yaakaar ci ñuy défendre askan wi, yaa ngi nax sa bopp. Mbokk ak mbokk mi ngi xeeñ ci diggante Aminata Touré ak Ousmane Sonko. Ubbil Direct News, njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ak Aminata Touré, journal bi nee nañu gisee nañu àllarba ji weesu ca Saliga ci Mbuur. Fa la ñu gisee. Gise bi guddi la am. Ancien directeur cabinet Abdoulaye Wade ba woon di Habib Sy, journal bi nee nañu moo dox yëf yi ba mu am. Direct News di laaj kii di Sonko ak Mimi lan la ñuy nas, kuy nas kuy noccee ay ci moom. Yëral xët mu njëkk journal L'Info. Cokkaas yi Maguette Sène cokkaas Ousmane Sonko bokk na ci yéenekaay yi xëyee. Nemmeeku tour bi Ousmane Sonko di def, maire Malicounda bi di Maguette Sène, directeur général bu kudd, nemmeeku tour lëndëm la ko tuddee. Walf Quotidien xëy di ñu leeralal taxawaayu opposition bi ci réew mi seen digg ak premier ministre bu Sénégal Amadou Ba. Pression bu rëy, yéenekaay bi nee nañu moom la ñu ko teg ci wàllu loi de règlement bi ak it mbiri déclaration politique générale am bi. Scandale général, L'Observateur nee nañu moo am ca ngëriñ ga ca Mbuur. Ab góor jigéen moo fa doon doxaan nijaayam ba mu jaral ko mu woo ko téléphone, soppi baatam di jigéen jigéen lu ngir ootal ko.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Yéen itam sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci ànd beeg ñun. Rédaction bi di leen dig daje ngoon à partir de 19h incha Allah. Ci kanam tuuti ngeen ànd ak Pape Cheikh Diallo ci pàcc bu mujj ci Midi Plus. Di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm. Jërë ngeen jëf.